Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mbokki internet yi, mi ngi noonu. Deuxième combat bi la ñu waaye sifflé noonu, di dox ci diggante Caatu Emal jóge écurie Yëmbal Yëmbal mbooloo, war a dee deg Bébé Farba Jar. Nekk écurie Parcelles mbooloo. Bébé Farba Jar moo leen won ginnaaw, waaye Caatu Emal moom ngeen jàkkaar lool, moo jóge écurie Yëmbal mbooloo. Waaye fàttali premier combat bi dafa am problème, dañoo disqualifié ordinateur ndax daa fàtte président bi. Waaye ñu ngi ni deuxième combat bi tey la mercredi 24 avril 2024. Bii nekk deuxième combat bi diggante Caatu Emal Yëmbal mbooloo war a dee nag Bébé Farba Jar bu écurie Parcelles mbooloo. Arbitre bi mi ngi leen wax li règlement yi nangu ak li mu bañ arbitre bi. Waaye Bébé Farba Jar am na lu mu xëpp. Bébé Farba Jar am na lu mu xëpp Caatu Emal, waaye arbitre bi mu ngi koy signalé. Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Boobu nekk deuxième combat bi, nekk journée Ouzin Production, dox si diggante ak Caatu Emal bi écurie Yëmbal mbooloo ak Bébé Farba Jar. Caatu Emal moom ngeen jàkkaar lool, Bébé Farba Jar moo leen wan ginnaaw. Caatu Emal sànni na léegi waaye dalut, cokkaas. Bébé Farba Jar mi ngi reculé, waaye Caatu Emal ñu ngi noonu li lewtoo ñoom ñaar. Caatu Emal sànni na léegi benn droite waaye dalut, waaye coach bi d'accord si li muy def. Ñaari mbër yi ñu ngi noonu di lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Attention, Caatu Emal sànni na léegi, Bébé Farba bi fayu. Attention, attention, dugg na génnaat moom Bébé Farba Jar. Ña ngay xeex, xeex nañ, xeex nañ ba génn saako ya. Laay laay laaw, arbitre bi atte na. Laay laay la laaw, Caatu Emal ak Bébé Farba Jar bëre nañ, xeex nañ ba génn saako yi. Laa ilaaha illallaah. Ñu xool arbitre bi lu muy def, day joxe avertissement wala ne waaw sortie délibérée Bébé Farba Jar. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Ñaari mbër yi ñu ngay lewtoo, Caatu Emal ak Bébé Farba Jar. Caatu Emal mi ngi jiital tànku ndeyjoor, ay Bébé Farba Jar mi ngi jiital tànku ndeyjoor. Attention, ñoom ñaar ña ngay lewtoo. Bébé Farba Jar mi ngi reculé, Caatu Emal mi ngi dox ci kawam. Attention, sànni la léegi benn gauche waaye dalut. Attention, Ardo dafa mel ne dafa dem Ardo. Waaw, Farba Jar dem na Ardo. Bébé Farba Jar dem na Ardo, mi ngi noonu dem ci médecin ba. Moom Bébé Farba Jar, Ardo ngi noonu di préparer ay bagages am. Waaye ndeysaan Caatu Emal mi ngi noonu di wax ak kosum kosu zil, di wax ak moom, nee na ko taxawal. Moom kosu zil moo nekk moo yor écurie Yëmbal mbooloo ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu Bébé Farba Jar di ardo ba ñëwaat. Arbitre baa ngi noonu, combat bi demaat na, ñu ngi noonu Leewtoo war ñoom ñaar diggante Bébé Farba Jar ak Caatu Emel. Caatu Emel, Bébé Farba Jar, moom moo nekkoon deuxième combat bi, ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar. Di fàtte dem nañ ardo ñëwaat moom Bébé Farba Jar. Caatu Emel daa mel ne attention, dóoral ma dóor. Caat lu muy def? Caat mi ngi dox ci kawam, sa waay da na dugg génnaat. Laa ilaaha illallaah, Bébé Farba Jar da ngaa bëgg a nax, day arrière, ñu topp ko mu sa jéem a sàcc tànk bi, daay mooy na. Attention, attention, dóor na ku boobu dal na. Attention, ña ngay xeex. Caatu Emel, Bébé Farba Jar.
Caatu ML, Bébé Farba Jar, ñu ngi noonu di lewtoo. Attention, attention, ba door mu daanu du am, ba door mu daanu du am. Laa ilaaha illallaah. Xale bi tey nee naa dafa indi xeex moom Caatu ML, waaye ko si mu ngi naan ko toogal. Waaw, deuxième avertissement bu Bébé Farba Jar, deuxième avertissement bu Bébé Farba Jar. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante Bébé Farba Jar ak Caatu ML. Ñu ngi noonu ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Ci fàtte ñu ngi ci première mi-temps bi. Léegi ñu bëre 5 minutes war a dem mi-temps. Ñu ngi noonu, arbitre bi mu ngi naan songo leen, nañ bëre combat bi gaaw. Attention, Caatu ML, Bébé Farba Jar. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Arbitre bi nee na bëre leen, ba du leen jox avertissement, bëre leen. Ñu ngi noonu, Caatu ML ñu ngi dox ci kawam. Di fàtte Bébé Farba Jar am na deux avertissement. Attention, waa jëlaat na tànk bi, jàppoo waan nañ ñoom ñaar. Bébé Farba Jar moo jàpp, am na ngeemu. Caatu ML ak jàppagul, mi ngi dóor pour mu sigi. Attention, attention, bu topp mu ngi topp xeex bi moom Caatu ML. Attention, ñu ngi bëre, ku ci nekk am nga benn ngeemu wala Bébé Farba Jar am na ñaari ngeemu, Caatu ML am benn ngeemu. Attention, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps, bëre nañ 5 minutes, c'est la mi-temps. Waaw, 5 minutes yi mat na ndeysaan. Boobu moo nekkoon deuxième combat bi doon dox diggante Bébé Farba Jar ak Caatu ML. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu. Abdou waaye sifle waat di waxaat ak mbëri, di leen wax li règlement yi nangu ak lim bañ. Bëre nañ 5 minutes. Di fàttali kii di Bébé Farba Jar am na deux avertissement, am na deux avertissement. Kon comme combat bi instant bi combat calculé pour Caatu ML. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ñoom ñaar. Deuxième mi-temps bi nekk deuxième combat bi, journée Ouzin Production. Caatu ML moom ngeen jàkkaarlool, waaye Bébé Farba Jar moo doon wan ginnaaw. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Kii jóge écurie Yeumbeul Mbooloo moom Caatu ML, waaye kii di Bébé Farba Jar mi ngi jóge fee ci Fass Parcelles Mbooloo. Attention, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo waat. Caatu ML, Bébé Farba Jar sànni na léegi benn droite cokkaas. Attention, Caat fayu na waaye dalul tamit. Dawaa na jël ko, dawaa na jëlaan ko, ñu daje ñoom ñaar. Attention, attention, ba dóor mu daanu do am. Caatu ML, Bébé Farba Jar. Bébé Farba Jar moom bu jàppee day bu yóoto, bu jàppee day jàpp. Attention, ñoom ñaar, diggante Caat, attention, daan na ko. Laay laay la laaw, daan na ko moom Caatu ML, daan na ko. Laay laay la laa, xale bi daan na ko ndeysaan. Gone yëmbal gi daan na ko, xale baa ngi noonu ndeysaan. Nee naa la su ma juumul bi ma nekkoon deuxième combat am, premier combat am da koo ñàkkoon, waaye deuxième combat moo nekk nii, am na ndam ndeysaan. Mi ngi noonu dem jubale ci ay supporteram am, mi ngi noonu jubale ci ay supporteram am ndeysaan. Moom Caatu ML ndeysaan daa soxla woon victoire bi. Mi ngi noonu tey nekkoon journée Ouzin Production, waaye ndeysaan Bébé Farba Jar décourage ko subaa ngi noonu di wax ak moom, décourage, defaru waar rek ndeysaan. Jàmbaar nga Bébé Farba Jar, bëre ngeen, daanu nga, defaru waat rek incha Allah.
Tey ñoo ngi nii taxaw Caatu ML, mu bëri fi bëri bu rëy. Ñu bëgg xam Caatu ML, yow naka nga waajee combat bi?
Waaye lu ñu waajalee combat yi comme ni ñu doon waajee combat yi rek, xam nga ànd suñuy mbokk Aliou Ndiaye yëpp, xam nga gars yi ñëw. Suñ premier combat dañoo ñëw juum, bi waruñoo juum, xam nga mooy loolu. Te dafa ñu topp mooy bëri fii tey lamb ji, victoire bi maa ngay may Caas, kooku sama doom ndey la. Bu lib li waree barki Seydina Mohamed moom moo tax.
Xam nga.
Tey damaa gis nga ñëw téye sa bopp, fatt bordo bi mayoo ko dara. Moo xam bëgg xam na lu ñu la conseillé la wala nu mu demee noonu.
Waaw, liggéey gars yi la rek, sama kosu ñoom boo yëmbal, xam nga. Gars yi boo yëmbal sonn na si affaire bu baax a baax a baax. Bilaay walaay, matin au soir moo siy sonn. Waaw, di ñaanal Sokh Doo fii samedi mu am ndam si kaw kii Mbengue Mboro. Di koy ñaanal sama frère Sokh Doo, yàlla na daan si ndam bu seddu guy. Mooy loolu, bu ndi tijjeeku na.
Bu ne xam lii ndax li nga préparé wala daa ñëw sa xel la nga jëfee.
Nee naa la keroog su ma ñëwaat si biir làmb bi leneen la. Woon naa la ko, nee naa la tey amul yax de, mais ku ko jóg soox. Noonu la demee nag.
Léegi instant ñan nga si ñan nga teg sa bët?
Si ñoom Pokola, ñoom Liss Ndiago, waxoon naa la ko keroog, seesi woon nga ma. Ñoom laa teg sama bët, mais du booy yii nii. Ba gis Sëñ Bamba.
Waaw, ñoo ngi sant di la gërëm.
Waaw, di sant waa Morola ñëpp. Di sant waa Morola, di sant sama toos Wos Mbeng, jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Demisi may na ma xaalis bu bëri. Demisi may na ma xaalis bu bëri. Ñoom maama jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax, ñoom Thias. Gaa yëpp, di sant sama yaay bu baax a baax. Di sant sama yaay, di sant yaa ngoone, di sant waa koñ ba ñëpp. Di sant yaa ngoone bu baax a baax, sonn na si affaire yi. Bilaay walaay, boobu ba léegi combat bu mu taxawee depuis avant koor gi ba léegi mooy loolu, moo ngi dang-dangi, xam nga lu mu am dugal ko si làmb ji. Bilaay walaay talaay, di wax xam nga victoire bii nii maa ngi koy may waa koñ ba ñëpp, waa surtout waa Kébeen, aw ma seen fay. Sama gars yi ne foofu noonu, ñoom Ousmane Palane, ñoom Samor, tey damaa ñaanal bay jooy. Bilaay walaay, tey dana day métti rek, mais du ma daanu, barki alxuraanu karim. Li ma boot daa bëri. Waa yëmbal ñëpp maa leen santaat, di leen gërëm, di sant waa Morola ñëpp. Waaw, di bëggee gars yi yëpp, gars yi yàgg nañ see jàpp. Waaw, mooy loolu. Di santaat sama yaay bu baax a baax a baax. Lii yëpp mère, lii lépp yaa tax ñu koy war di leen def, barki Seydina Mohamed. Dafa métti trop, xam nga mooy loolu. Di santaat sama yaay bu baax a baax, di sant sama maam, di sant gars yi yëpp baay, mooy loolu.
Bul jooy, bul jooy.
Waaw, sëñ Fallou baay, mooy loolu, xel a fees rek. Sëñ Fallou.